MS Production.
Sàkku si yow ñaan. Ñu ngi rafetlu bu baax baax dalal bi, di sàkkuwaat si yow tamit ñaan. Ñun nag suñuy tànk lenn la woon, dañoo dégg sànq, dañoo nekkoon sax si tournage, maanaam sëñ bi nga xam ne mooy sa rakk, moom moo ñu yabal fii nii, moom moo ñu ne ab benn yow sëñ bi, yow yaa am ay jàng yoo xamante ne moom ngay war a dem. Ñu dagg suñu yitte parce que yàgg nañu dégg sa tur fii si dëkk bi, te it gis nañ bu baax a baax lu baax li nga xam ne yaa ngi koy doxal si biir dëkk bi, muy si diine ak si social. Loolu nag ñu ngi la koy sante bu baax a baax, di sàkkuwaat tamit aussi ñaan si yow. Ñun nag suñuy tànk dañoo ñëwoon pour am information jàng yi nga xam ne moom ngay organiser. Dañ la doon laaj ci jàng yi, lan moo waral jàng yi ak bés bi, lan moo tax nga organiser ko. Loolu daal lañ doon sàkk, doon ko laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi delluwaat di siyaar, di rafetluwaat seen teewaay, di jottali ay kàddu ci kàddu sëriñ bi. Naam, ci laaj ba jiitu danga ko laaj daan ne ko sëriñ bi dafa am ndongo loo xamante ni mooy li féete ginnaawam, moo leen di tax a teew ci biir teewaay. Loolu di asaabu li lu taw féexe ci wàllum nag jàng yi, mooy bis boo xamante ni dañ koo tudde sëriñ bi, ñu fas yéene ci ànd ak moom ci liggéeyub sëriñ Saliou. Ki ko tuddee yéene ko ko ne ko sëriñ Saliou Mbacke laa bëgg màggal ci sama bis, te sàquma ci benn teewaay ku dul yow mi fi nekkal sëriñ Saliou di ko liggéeyal. Moo tax mu sàqu ak teewaayam. Sëñ Xaasim mi nag mooy sëñ Xaasim Njaay ibnu sëñ Abdoulahi Njaay, jaamu sëriñ Saliou. Mu doon ndaw ak sëriñ Saliou goxee, yàlla ko bàcce fii ci ñun, muy liggéeyal sëriñ Bàmba ci suñuy cor, di tafal ndaw ñi alxuraan, di safal mag ñi sàmm yàlla, boole koog mbébiti jaam ñi nekk ku ci egsi lu mu ci mën a saafara ci kàttanu yàlla mu saafara ko, lu mu ci mën a saafara mu kalaamee ko sëriñ Saliou mu defal ko ko. Noonee lay doxalee mbiram. Te it ab jaam nag jaam la, lu jaam xeebu nag teewul lu tepp. Mu nekk fi ak nekkin wu rafet. Ñun ñii di dongaam, mu seq ñun, seq ñun la sëriñ di seq kub dongaam. Te it looy di wax di nga ñëge naayo sa bàmmeel ëllëg. Nit it loo xam ci nit rek ngay wax. Tawféex geeg, yaatal geeg, yaru geeg, lépp ca muy laaj boobee nga ne ko social ba foofu lay wax. Demoon na ba tali bii nga xamante ni tey jii ko kii koo koy sant Sàll xawma ko sax, waaw moo ko yeesal tey jii, moom mi moo ko njëkkee, ndax jege na fii jële fi donga yëpp dem taxawu leen boppam, maa jiite woon liggéey ba ñu yegg di jël ay xeer di defaraat tali bi. Kon kookee bëgg na mbébitum defar, te it moo ko tax a jóg, liggéeyal Sëñ Tuubaa ko tax a jóg. Moom jàpp na ne lépp lu yàqu moom moo ko war a defar ci barke Sëñ Saaliw, ndax Sëñ Saaliw kii defar. Ñoo ngi tub bu baax di jéggalu te xam ne xat-xat la ak fi ñu jëm jàmp moo tax mu jottali ko nii. Ñoo ngi jéggalu wér a wér, barke borom.
Baax na, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla bàyyi la fi, yàlla lafal la cat, yàlla lafal la cat. Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Ñun nag ñun ñoo nekk waa MSN production. Waaw, ab benn télé bu ndaw la. Dañuy doog a door nag. Ñu ngi doon sàkkuwaat si yow ñaan, nga ñaanal ñu pour yàlla ful ko. Waaw, ñu ngi sàkku daal si yow ñaan, noo mën a def rek nga dimbali ñu si. Waaw, parce que ay taalibe yu xeebu lañ ñun. Waaw, ñun moom maanaam ay ndongo yu xeebu lañ. Waaw, jërëjëf, rafetlu nañ bu baax a baax a baax a baax, jërëjëf.
MS Production.